Bi ñu ànd ceeg Jo Maron.
Ci aljuma ji la ministre intérieur war a daje ak ñi nga xamante ne ñooy candidat yi wala sax ñi ñu yónnee ngir ñu wax ci seen tour. Document bi leeral lim ci ay électeurs wala sax ñi nga xamante ne ñoom la ñu tab ngir daal di parrainer benn candidat ak format yi nga xamante ne moom la war a amee. Code électoral dafa leeral ne candidat bu nekk bu war a dem ci élection war na am parrainage, li ñuy wax parrainage optionnel wala sax parrainage yoo xam ne ay électeurs ñoo koy def wala ay député wala sax ñi nga xamante ne mooy ñi jiitu conseil départemental wala sax ay maire. Parrainage bi nga xamante ne liste électeur la, li ci gën a néew 100 boo jël 0,6% la, li ci gën a bari nag mooy 100 boo jël 0,8% la ci fichier électoral bi. Ci li gën a leer mooy ñi nga xamante ne ñooy électeurs yi ñu mën a lim ci ñi représenté minimum bi mooy 44,231 ci ay électeurs. Bu dee ci maximum bi la, 50,080 975 ci électeurs. Waaye document bi leeral na ne électeurs yi nga xamante ne mooy ñi war a parrainer, ñoom nag war nañu bàyyeekoo ci ay juróom-ñaari région. Ca région bu nekk nag lu toll ci 2000 ñooy war a parrainer. Bu dee ci parrainage bi dem ci député yi, liste bi lu toll ci 13 député lay doon yu nekk ci Assemblée nationale. Beneen leeral mu jëm ci parrainage yi nga xamante ne ñi nekk président conseil départemental wala maire yi sax ñoo ko war a def, lu toll ci 120 ay élu lay doon. Benn leçon boo xam ne nag électeurs yi war nañ ko mën a xam mooy mënuñu parrainer ñaari candidat, def ko mën na xañ candidat bi ay parrain, te loolu sax contrôle bi da ci bàyyi xel bu baax a baax. Ci document yi nga xamante ne candidat yi wala sax ñi ñu yónni, format bi day nekk papier A4 wala ñu jaarale ko ci xarale yi.
Moundiaye Cissé nee na parrainage bi am na solo loole. Bu ñu sukkandikoo ci njiital ONG bi di 3D, parrainage bi day tax ñan ñooy ñu xam ñan ñooy candidat dëggantaan, bàyyi nag ji nga xamante ni daanaka wutum buzz rek moo leen ci dugal. Moom nag nee na bu sañoon parrainage bu nag du doon ab moyen ngir daal di éliminer yenn ci ay candidat. Moundiaye Cissé ak Mohamed Diop.
Fi ñu toll ci ay nombre candidature.
Déjà plus de 60, 73 nga ñu wax.
Ñu ngi 73 candidatures yi ñu xam te yeggaguñu ci élection yi. Donc eh bien 73 candidats, xam nga loolu.
Kon parrainage bi lu baax la.
Parrainage bi mënul ñàkk, c'est-à-dire c'est un mal nécessaire loo xam ne te ne nii buñ ko deful pëcc xoo la ñuy am ci ay élection, parce que bari na ñoo xam ne dañuy dem ci élection, xëy na nekk candidat, nekk président taxu leen jóg, yeneen na leen tax a jóg, bëgg ñu xam leen, bëgg business ci biir, bëgg aussi négocier, def ci ay négociation et cetera. Loolu day yàqal ñi nga xamante ne véritable candidat lañ, ñoo xam ne vraiment jug nekk président dëggantaan moo leen tax a jóg quoi. Donc pour dire que parrainage bi c'est un mal nécessaire si suñu démocratie, et dëkk yu bëri comme France, comme Pologne, comme Cap-Vert gi ñu dendee, ñu si bëri dañu am parrainage, même Côte d'Ivoire. Donc eh bien parrainage yi lu am solo la, dina tax mu nekk premier filtre, parce que filtre bu démocratique la, parce que ñëpp lañ koy imposer, imposer wuñ ko ñii bàyyi ñële, parce que li am solo mooy niñ koy saytoo mu gën a amélioré wu ba nga xamante ne du nekk occasion di boddi kenn. Donc jàpp naa ne lu am solo la ñu def parrainage bi. Dina li ci am solo rek mooy mu niñ koy contrôler, niñ koy vérifier.
Mu am
mu bañ a am loo xam ne nit ki day sentir ne daf ci am injustice bu tegu ci moom, maanaam dañ ko boddi te boddi wuñ ko, waruñu ko boddi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllu mbëkk mi la ñuy waxtaanee. Ni ngeen ko xamee, doomu Sénégal yu bëri yu mbëkki ca États-Unis, yoonu Nicaragua bi la ñuy jaar. Nicaragua nag jël na dogal tëji frontière am ni ki Mexique ak Panama. Doomu Sénégal yu bëri nag jamono ji kon ña nga càng ca Mexique, ami jafe-jafe di fanaan ci mbedd mi, ñàkk lu ñu dundee. Bokk na ci li yokk jafe-jafe bi mooy Sénégal amul foofe ca Mexique ab consul honoraire. Ñu déglu ci Abdoulaye Diop, président association Mbokk Africa ca Mexique, ak Makumba Bey.
Interdire nañ waa Nicaragua ñu jaay bépp compagnie billet à partir dootuñu nangu gars yi di fa wàcc. Donc ñoom ñu ngi tëj seen frontière. Ñëpp ñuy transiter di dem côté Panama bi. Panama aussi tëj nañ seen frontière, tëj nañ daayireen bi ñuy jàll foofu ak aéroport bi, ko fa ñëw dañ lay dellu. Ñu ngi koy tëj. Aussi bu ñuy ñëw ba Chiapas, mooy frontière bi bu ñu jógee Guatemala war a dugg biir Mexico, foofu it barricade nañ ko, bàyyeetuñ gaay fi ñu doon jéggee ci ndox bi noonu pour ñëw. Aussi tëj na, ñoo ngi tëj seen frontière. Dañ ma convoqué woon benn réunion immigration bu Oaxaca, mooy directeur bi ak sous directeur bi, pour ñu ma xool ban solution lañ leen mën a defal ñoom pour ñu mën a avancer, parce que mënuñu avancer fenn, dañ leen di jàpp di leen delloo, indiwaat leen ba frontière ba. Donc problème bi mooy aussi avisé na sunu autorité pour ñu xool ban solution lañ mën a pour approche bu ñu war a mën a am ak sunu mbokk yi fii, parce que ñu bari bari yoratuñ xaalis, sonn nañ fi, mënatuñ dem.
Tag nañ fii te xamante nuñ def déjà pour yu lu leen yóbbu pour ñu ñibbi sax amuñu ko, pour lu ñu lekk sax déjà mu ngi leen di commencer poser problème. Gouverneur dëkk yi sax te ne ñoo commencé di indi ay problème parce que nee na bëggatuñ gis immigré yi ci mbedd mi, ba dañu jël benn mesure boo xam ne dañuy créer yeneen système boo xam ne pour ñu xool fu ñu mën a dem pour mun leen fa loger, nekkal leen, bëggatuñ leen ci mbedd bi.
Est-ce que foofu Sénégal am na fi consul wala consul honoraire wala kan moo koy lijjanti?
Fii amul consul honoraire. Depuis 2015 amoon nañ fi benn consul honoraire bu nekkoon Powell, benn américain bu fi tegoon. Depuis mu gaañoo 2015 ba léegi amuñu consul honoraire. Consul honoraire amuñu, consul amuñu, représentant amuñu dara fii. Donc lépp en général mi ngi rattaché wu ci man.
Ci gàttal, ONU xamle na ni lu ëpp 2500 ci ay migrants ñoo faatu mbaa ñu réer ci Méditerranée bi ci atum 2023. Ñoom ñooñu ñëpp nag doon bëgg a wutali Europe, bu ñu sukkandikoo ci mbootaayu xeet yi. Air Sénégal ak Royal Air Maroc am nañu ab déggoo ngir gën a ñoŋal taxawaayu ko Air Sénégal. Déggoo bi nag, liñ ci wax mooy képp koo xamante ni da nga war a voyage yi ci ñaari compagnie yi, muy Air Sénégal mbaa Royal Air Maroc, mën nga jëndee sa billet ci ñaari compagnie yooyu le. Waaye nag, bu ñu sukkandikoo ci Mbaye Ndim Thiam, am na ab risque ndaxte compagnie bu mag bi di Royal Air Maroc, diggam ak Sénégal amul ab contrat, daanaka déggoo rek la. Ñu ànd ceeg Makumba Bey.
Li ëpp doole ci déggoo bi ñu déggoo diggante Air Sénégal ak RAM, Royal Air Maroc, mooy code sharing, maanaam partage de code. Li muy tekki mooy compagnie bu nekk mën naa jaayal morom ja ay ticket, di ay billets d'avion. Lu baax la la Mbay Ndiim Thiam wax. Moom instructeur certifié par l'Union européenne la ak OACI, Organisation de l'aviation civile internationale. Waaye nee na lim ciy tiit mooy compagnie bi ëpp doole dem ba mu yàgg mu jekk-jekk rek daal di bàyyi.
Dinañu tax ñu mën a yóbbu nit yu bari, dina mën a tax ñu xam Air Sénégal yu fu bari, dina tax Air Sénégal mën a wàcc ci ay escale yu bari. Lenn rek mooy problème bi ci mën a nekk, mooy que ne comme Royal Air Maroc moo ëpp doole, moo ëpp ay avion, moo ëpp infrastructure, su fekkente ne toog na bis ba gis ne que déggoo bi ñu déggoo doyatuma, mën naa bàyyi accord bi, déggoo bi, demal boppam. Te bu boobaa Air Sénégal dina nekk ci ay problème yu xaw a metti, ndaxte ñun dañoo wéeru ci Royal Air Maroc. Mën nañu retrouver ci ay problème, am ay passages yoo xam ne dana nekk ci àll bi, am ay bagages yu bari yoo xam ne dana nekk ci àll bi. Donc dañuy delluwaat kon ci maanaam problème yi ñuy dund tey jii ba tax ñu def MOU bi, ak problème sax yu koy gën a metti, ndax bi yoon nit ñi danañ gën a bari, escale yi danañ gën a bari.
Déggoo boobu ñu déggoo diggante ñaari compagnie yi di Air Sénégal ak Royal Air Maroc bëgg na tamit gën a dëgëral lu jëm ci wàllu maintenance ak tamit handling, di lijjantim bagage yi ñuy tukki.
Jërëjëf Makumba Bey. Wàllum jàmm la ñuy waxtaanee ci frontière diggante Sénégal ak Guinée-Bissau. Ba tax nag ñaari réew yi daal di taxawal ab cadre boo xamante ni dañ ci waxtaanee ngir mën a jël en charge li nga xamante ni mooy di jafe-jafe yi am, maanaam ñàkk déggoo yi. Daanaka nag mi ngi gën a ñoo soxal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci village Kourin, nekk ci arrondissement bu Nyassia. Activité yi sax fa lañ ko amalee. Ñu ànd ceeg Lamine Ba.
Lépp lu jëm ci wàllu kaaraange te ñu faral di ko nemmeeku ci kaw frontière bi diggante Sénégal ak Guinée-Bissau, daanaka bi fitna wi tàmbalee ba léegi, tontu bi ci kilifa di faral di indi, takk der yi lañ ci jiital. Waaye nag jamono ji askan wi nga xam ne mu ngay féetee ci ñaari booru frontière bi bëgg nañ dugal seen loxo ci li nga xam ne nag moo di wutum jàmm ji, rawat na ci gox yooyee. Ba tax na taxawal nañu kuréel bi nga xam ne ñu ngi ko dippee Alliance sénégalo-guinéenne. Ñi ci waxtaan yi nag lépp li nga xam ne jafe-jafe la bi nga xam ne mën naa indi tolof-tolof ci dal bi nga xam ne moom lañu nemmeeku ci diwaan bi lee. Daje nañ nag 2 fan ci diwaan bi di Kureng, di ab bërëb bi nga xam ne mu ngi nekk ci arrondissement bu Nyassia, ngir waxtaanee jafe-jafe yooyee. Daouda Diédhiou moom moo jiite Alliance sénégalo-guinéenne.
Armée, police, gendarmerie mënuñu surveiller frontière, mais am na politique bu nga xam ne population bu ñu amee politique boobu seen diggante ci waxtaan, bon voisinage, et cetera, et cetera, dialogue transfrontalier, loolu sans arme mun na def que frontière yooyu nu ñu nekkee poreuse, nekk ay frontières yoo xam ne frontière jàmm la.
Kuréel boobee nag nee nañu ci ñaari fànn la ñuy liggéey mu jëm ci wàllu aar jàmm ji ci kaw frontière bi. Benn bi ci wutum jàmm ji la, ndaxte xam nañ ne kenn mënul wax développement te jàmm amul. Beneen bi mu jëm ci wàllu waxtaanee développement bi ñu bëgg a def fii, ndaxte développement xam ngeen ni ab tontu la bu gën a gaaw ci wutum jàmm. Fii léegi ñu ngi dund ci ndóol, li nga xam ne moo di wutum jàmm ji dafay doon jafe-jafe.
Aller faire du mal à l'autre.
Ab jumtukaay la bi nga xam ne nag collectivité territoriale bu Nyassia dafay faral di liggéey ak ñoom lu baree bare ngir saafara yenn jafe-jafe yi nga xam ne dañuy faral di ko nemmeeku ci kaw frontière bi diggante Sénégal ak Guinée-Bissau. Loolu la Justine Manga wax, moom mooy maire bu Nyassia.
Frontière lépp lu nekk xaj na fa, problème yi yëpp fa lay juddoo. Comme dawoon nañ ba ñu del si, xam nañ ne problème yi dina juddoo. Taxawal li nga xam ne dinañ mu dimbale saafara problème yi, saafara jafe-jafe yi nar a nekk suñu dund, defe naa ne loolu lu am solo la.
Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñoo sos lii nga xam ne nag moo di cadre boobee, ne nañu kilifa yi bàyyuñ leen xel benn yoon, donte sax ne lu ñuy def am na solo.
Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Njaxate, Ndogal Jeng, Kër Dam, Njaween Jaw, ay gox la yoo xamante ni seen digganteeg Louga 30 kilomètre la, waaye nag gox yooyu daanaka amuñu dara ci ay infrastructure. Nañu nag sax dañoo mel ni dañ leen a fàtte ci mbir yi. Ñoo di ci reportage Nafissatou Sylla.
Li ko dali Kër Daam ba Njaween Jaw, jaare ko Njaxate, Ndogal Jan ak Kër Ibra, askan wa yeewoo ca tund yooyee féete ca commune bu Ñomre, ci ay jafe-jafe yu tar la ñuy dund.
Ñàkk yoon nag moom suñ jafe-jafe la. Case de santé bi nu yor, suñ sañoon ñu defal na ko poste ba ñu mën fay fajo bu baax. Ambulance amagun ko ca bëgg nañ ko.
Bu loolu weesoo, bëgg nañ mbirum ndox mu neex. Njaxate looloo seen jafe-jafe la.
Ndoxu xorom bi lañuy naan, c'est pas normal pour naan.
Yan jàngoro leen di jural?
Biir buy daw, biir bu rëy, lépp daal ci biir daal. Xale yi koo ko jox mu ne man sama biir baa ngi daw, sama biir baa ngi metti, amuñu fu ñuy naane. Kër Ibra rek.
Birane Diaw Fall moom Njaxate la dëkk. Ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, naan ndox mu neex ca diwaan ba jafe-jafe bu mag la fa. Mi ngi naqardu itam logement de sage-femme bi nga xam ni case de santé bu village bi amu ko.
On quitte Njaxate, on fait 11 kilomètres pour am benn bidon ndox boo nga xam ne 25 francs lañ koy jënd Kër Ibra, ndax ndox mi nekk ci forage bi kenn du ko naan, te pourtant nous parfois on se sacrifie pour naan ko, parce que bu nu amul lu ñu yóbbu Kër Ibra ñu rooti ndox moom la ñuy naan. Suñu case santé bi tabax na ko, ça fait 3 ans. Suñu problème mooy un sage-femme. Dañ naan ñu logement sage-femme. Logement sage-femme, c'est l'État qui doit le faire, ça vaut pas 3 millions.
Ca diwaanu Njaxate nag, xale yi dañuy faral di am ay jafe-jafe ngir wëyal seenu jàng.
Ñun chaque année ñu am au moins 50 wala 45 % de réussite CFEE entrée en sixième, mais xale yi buñ génnee dem Louga, kenn du def 2 ans d'études, ndax condition de vie ya nga fay nekkee. Da ngay jóge fii ñu yóbbu la si benn kër tante, benn kër mbokk lointain, leen naan parent longue marche. Foofu jigéen ñi buñ xëyee deuxième quart la ñuy ndekkee wala yooyu, xale bi war a jee génn 7 heures, 7 heures et quart si kër gi pour jàngi GIE ba. Amu ko, amul collège, benn école primaire la ñu am.
Askan wa yeewoo ci diwaanu Njaxate, Kër Daam, Ndogal Jan, Kër Ibra ak li ko wër, ñu ngi woote wàllu. Ñu ngi sàkku itam ngir autorité compétente yi jàppale leen bu baax a baax ba seen jafe-jafe yooyu nga xam ni yàgg nañ koo jooy saafarawu. Nafissatou Ndiaye, Njaxate, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf. Kon du Nafissatou Sylla, Nafissatou Ndiaye moo ñu nekkal ca Louga. Bilan gàmmu gi ak Brigade nationale des sapeurs pompiers nee na 49 l'accident ñoo am. Accident yi nag ñu ngi tàmbali samedi, kenn nag ñàkk na ci bakkanam. Accident yi li muy impliqué mooy ay woto ak i moto Jakarta.
RFM
Sport. Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Fama Dione, di nuyu ñëpp.
Coupe du monde ñuy tëxlu ñu Sénégal ñu ngi joué huitième de finale am tey ci suba si.
8h30 kon, fii ak 15 simili lay doon foofu la ca Malaisie. Sénégal Arabie Saoudite lay doon. Sénégal nag, seen entraîneur, seen sélectionneur bi ne équipe bu ñu xam la bu baax a baax, ba tax na kon dinañ teg ay pexe ngir fexe kon ba daal leen. Souleymane Baro Fomba lay wuyoo, ñu déglu ko.
Waaw, fu mu nekk nii joueurs yi daal ñu ngi noppalu depuis bi ñu paree suñu match bi ak waa Thaïlande. Daal ñu ngi leen bàyyi ñu noppalu, di waajal nag suñu huitième de finale ak waa Arabie Saoudite. Arabie Saoudite nag nekk équipe boo xam ne ñu bëgg a téye bal lañu, bëgg di jàll ci côté yi daal. Buñ ko téye ba pare génnee ko ci côté yi. Ñu nag am benn attaquant bu yëngatu daal, bu yëngatu nekk ci seen kaw. Waaye nag ñun am nañu ay pexe yoo xam ne buñ ko lalee Yàlla mën nañu si dimbali. Te yore nañu équipe bu mel noonu boo xam ne mën na jongante ak ñoom bu baax. Yore tamit tactique boo xam ne buñ ko mettre en place daal am nañ ci yaakaar trop. Waaye match moom éliminatoire direct la. Moo tax nag ñun dañu war a dugg ci histoire, parce que bii mooy ñeenteelu édition bi muy am, te ñun ñu ngi ñuy soog a ñëw. Waaye nag ci match de poule yi am nañ ci ñaari victoire, am ci benn nul, te ñun dañoo bëgg a marqué suñu tur fii. Moo tax daal lu ñu bëgg la match bi dañ ko bëgg trop, te incha Allah daal lépp lu ci war dinañ ko ci def pour mën a gagner match bi. Di ñax waa Sénégal nag ñu ñaanal ñu bu baax a baax.
Sénégal kon Arabie Saoudite, match bi 8h30 lay doon, fii ak ay simili yu ndaw lay door kon foofu la ca Malaisie, Fama Dione.
Dañuy waxtaanee wàllum football ba léegi. Ginnaaw bi mu lajjee ci organisation CAN 2027, Sénégal li mu bëgg mooy daal di koy amal ak keneen ci atum 2029.
Waaw, loolu option la boo xamante ni kon ñu ngi ci xalaat ngir xool nu ñu yokkee chance su Sénégal, ndax suñu réew kon bokkoon ci candidat yi doon yóotu CAN 2027, mujj ko am, ndax ñi di Kenya, Ouganda ak Tanzanie lañ ko jox. Ki jiite woon délégation Sénégal foofu la ca Caire di ministre du commerce, porte-parole du gouvernement, Abdou Karim Fofana. Ñu déglu ko ak Babacar Fall.
Waaw, Sénégal, ku gis effort yi nga xam ne nguur gi def na ko, président Macky Sall, ci plan Sénégal émergent depuis 2014, ci wàllu investissement, moo xam ci ay tali, ci ay moyens de transport, maanaam train, bus rapide transit, ak li nga xamante ne Yàlla def na ko ci ay stade ak ay projet stade yi ñu am.
Ak tamit xew-xew bu mag boobu nga xam ne moom mooy Jeux olympiques de la jeunesse, infrastructure yooyu boo ko amee mënoo def lu dul organiser yeneen événement yu rëy. Donc jàpp nañ ne war nañu continuer. Dëkk yu bëri dañuy def seen candidature benn, ñaar ba ñetti yoon door ko am. Leneen li nag mooy xool yeneen dëkk yi niñ def, comme mbooloo mooy doole. Bëri na réew yoo xam ne denn nañu ak ñoom te mën na am ñoom rek bu ñu demee du ñu mën a organiser, waaye bu ñu lëkkaloo ak Sénégal danañ mën a am ku ne benn poule ba pare Sénégal yor organisation mag bi. Loolu tamit xalaat la, ndaxte buñ gisee li xew ci 2027, ñële nga xam ne ñoom ñoo gagné, leen rek la ñu ëppale Sénégal mooy gën a seen xaarandi bi gën a yàgg ak booloo ba doon ñetti réew. Ñun it buñ mënee doon ñetti réew, defe naa ne dana gën a yombal processus bi ndax ñu dégguñu benn. Waaye ñaareel ba tamit dana tax ci wàllu budget ak préparation mu gën a woyof ci Sénégal, gën a woyof ci ñoom ñi mësul mën a organiser, mu doon loo xam ne it day gën a rattaxal diggante yi, gën a boole askan yi ñu mën a bokk liggéey, accueillir Afrique, dalal leen.
Sénégal kon du dalal CAN 2027. Maroc moom dénk nañ ko CAN 2025, 35 at ginnaaw kon bi mu amalee kanam bu mujj ci wàllum senior yi. Dossier Maroc nag dafa mel ni comité exécutif bi yëpp moo ci ànd. Li ko waral, laaj nañ ko kii jiite woon délégation Sénégal ci kanu jigéen ñi ci atum 2022 foofu lay ca Maroc, Samsidine Diatta.
Demoon naa fi Coupe d'Afrique Maroc ak équipe nationale ci jigéen ñi, te gis naa ne Maroc tey jii nekk na dëkk boo xam ne pare na pour organiser compétition boo gis ci sport, parce que Maroc dañoo pare. Am nañ fa ay stade, six stades yoo xam ne stade yooyu noonu bokk na ci stade yu gën a méngoo n'importe quelle organisation soxla pour une organisation sportive. Donc pour man Maroc choix bu baax la, parce que boo xoolee ci at yi passé, ñu ngi ñefe di organiser ay compétition. C'est pour vous dire que tey jii ñoom mun nañu organiser même coupe du monde, parce que pare nañu, am nañu ay infrastructure ak logistique ak bu baax boo xam ne mun nañu leen permettre ñu organiser Coupe d'Afrique ak yeneen coupe de man daal. Loolu nekkul surprise man, du ma jaaxaluma le fait ñu choisir leen. Pour man choix bu baax la. Donc Maroc moom vraiment nga ci gaalaama, te yaakaar naa ne Coupe d'Afrique bi di ñëw 2025 dina nekk événement bu neex pour ñëpp, parce que pare nañu, am nañu infrastructure yi. Seen complexe boobu Mohamed V mooy complexe bu gën a baax au niveau mondial. Donc choix bi choix bu baax la, te Maroc pare na, am na ay infrastructure pour organiser Coupe d'Afrique.
Coupe d'Afrique, jàppale ni ñii di waa Maroc organisé woon nañ ko at mi CAN U23 yi. Ñoom kon ni ki déwén 2024 ñoom it Maroc nañu organiser kanu jigéen ñi ci mu doon kon ñaareelu yoon bu tegloo, Fama Dione.
Ca Europe, Liga espagnole bi tey lay tàmbali ci ngoon, juróom-ñetteelu bëccëg.
Barcelone moom ñooy daje ak FC Séville bu 19h jotee. FC Barcelone kon su fekkee ne gagné na, dina nekk provisoirement leader, daal di jiitu kon Girona mi jiitu kon ci Liga bi, Real Madrid topp ci. Démb bu ñuy tëj septième journée bi, Atlético Madrid dafa fekki Osasuna, daan ko 2-0. Ca France, Ligue 1 bi, septième journée bi tey lañ koy door. Strasbourg Lens bu Nampalys Mendy 19h lay doon. Jàpp leen ci Serie A, Roma bu José Mourinho démb Genoa moo ko daan 4-1. Ca Arabie Saoudite am na ay match yu fay am tey ci championnat bi. Bu 15h jotee, Al Tay mooy dajeek Al Nasser bu Sadio Mané. Jàppale ni ñoom ñooy cinquième kon ci classement bi. 18h, Al Hilal du Kalidou Koulibaly nekk deuxième di dajeek Al Shabab bu Habib Diallo, ñoom ñooy 11e ci championnat bu Arabie Saoudite, Fama Dione.
Jërëjëf Youssouf Bodian.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Chronique culture bi ñu ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Kuréel gi di RESPAC, Réseau des entreprises sénégalaises de production audiovisuelle et cinématographique, taxaw na tem ngir andi ay coppite ci secteuru cinéma bi nu muy doxee. Li mu njëkk a bëgg mooy andi structuration. Ñu ci mel ni Association des techniciens de l'audiovisuel et du cinéma, ñoom ñu ngi ñawlu anam ñi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. Mbaye Maniang Diagne mooy seen secrétaire général.
Problème bi ñu ëpp nag li bi ñu am moom mooy li nga xamante ne mooy problème salaire. Techniciens yi ñoom ñooy defar film yi. Le plus souvent bu ñuy fay, du ñu fay barème bi nga xamante ni moom la ñuy fay ñi nga xamante ni jóge nañ biti réew, surtout bu nekkee un film étranger. Ñoom dañuy waxtaan ak ñun, négocier ñun, seet li nga xamante ni ñoom en tout cas doy na leen, ñu jël ko waxaale ak ñun, jox ñu ko, alors que bu dee tubaab bi ñoom dañuy ñëw rek ñu dem ci benn barème boo xam ne moom lañ leen di jox. Donc loolu nekk na ci li nga xamante ni ay jafe-jafe la yu mag a mag a mag si ñun, et loolu dina tax ba ñun ñi li nga xamante ni moom la ñuy liggéey di suñu wàllum technicien.
Ku ci feebar ci ñoom dañ lay ketal wala di la ñaanal, te loolu nag la ñuy bañ léegi, moo tax ñu bëgg ñu ñuy fay barème bu baax, barème bu sell.
Dafa fekk nag convention bi soxal relation professionnelle bi ci biir secteur cinéma bi dafa màggat, 1960 lañ ko bindoon. Cheikh Diop di secrétaire général bu CNTS FC mi teewaloon ndaje bi ca Cinécap dañu ci andi ay leeral.
Convention bi daal lu ñu war a abolir la, jéem ko changer, utaat beneen convention bu gën a adapté ci situation bi. Daanaka loolu moo ma fi indi woon. Boo xoolee aussi secteur bi, secteur bu complexe la, wax dëgg Yàlla, ndax xeetu relation professionnelle bu nekk am na fi. Am na fi ay contractuel, am na fi ay saisonnier, am na fi ay tâcheron. Loolu yëpp dafa laaj ñu réglementé ko, mu am convention bu dëgër bu nga xam ne dina mën a sàmm ak yelleefu liggéeykat yi nekk ci secteur bi.
Agence française de développement 5 at ngi ni dong, moom itam teewe na ndaje bi nag, te li mu gis moo di Sénégal bokk na ci réewu Afrique yi gën a am dynamisme ci wàllu secteur culturel bi rawatina, ba tax na mu ngi xool anam yi mu mënee gunge lii di réseau bi ci mbébétam. Ba tey ci wàllu cinéma, réalisatrice bi di Ramata-Toulaye Sy moo représenté woon Sénégal ci festival de Cannes bi ñu doon amal weeru mai atum 2023 ak filmam bi di Banel et Adama. Mu ngi Sénégal nag ngir première long métrage am bi. Bu weesu Ndakaaru, dina dem itam Saint-Louis ak Podor wane foofu film bile. Souleymane Kébé mooy producteur film bi.
Non, yaakaar bi mënul tas, ndax Ramatoulaye bii mooy premier film am. Premier long métrage am bu muy def. Ba pare foofu noonu, comme ni ñu ko waxoon, ay grand maître cinéma ñoo fa nekkoon. Ngan di nga xam te ñoom def nañu ay film yu ma depuis des années, ay mag lañu. Moom mu nekk fa, moo fa gënoon nekk ndaw. Donc le fait que ñu demoon foofu en compétition rek, ñun mbégte la woon si ñun. Bon, yaakaaroon nañ nag am ndam. Mais bu ñu xalaatee après si xool si ginnaaw fu ñu jógee ak li ñu def ba yegg foofu, dañu amoon mbégte. Dañu bëgg, dañu xalaat ni nañu concentré si li ñu fa yóbbu ak ni ñu fa demee ak ni ñu teeweele Sénégal foofu, plutôt que ne amuñu ndam duñu kontaan. Ndax ñun ay outsider la ñu woon. Mais déjà mbégte la woon ñu nekk foofu.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Waxtaan gi ni mu gën a yaatu ni ki ëllëg samedi, Souleymane Kébé mooy doon ganuk seen magazine Xalam ci ñaareelu pàcc gi. Jërë ngeen jëf.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello Partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Guddi gàmmu gi ñu génn, L'Observateur xëy nañu ci dugalaat bu baax a baax. Guddi leer la ko tuddee, boole cekkit solo dàllam dugg ci réew mi, dëkkub diine bu ne mu demal ñu fa ngir yeggee ñu nañ fa doon màggalee gàmmu gi. Le Quotidien feelu ko ba di ñu wax ay ñaan yu ñaan ci gàmmu gi ngir jàmm ci réew mi, ak ay kàddu yu ministre intérieur Antoine Félix Diome yu mu yëkkati ci cérémonie officielle bu gàmmu gi ca Tivaouane, jëmoon ci di wax ci solo si nga xam ne tarixa yi ci réew mi am nañu ko ci Sénégal. La Sénégal nañu xamle na feen moom Antoine Diome ay menaces yu yoot diine l'islam ak tarixa yi ci réew mi. Ci xët mu njëkk Soleil national, moom ministre intérieur di Antoine Félix Diome ma ngi fay xamle ne état bu Sénégal dana def kemtalaay kàttanam ngir waggar ci liberté de culte nit ñi, défendre leen ni mu ware. Tribune bi ne ministre intérieur Antoine Diome mi ngi dànkaafu ñi bëgg a xajamal diine l'islam ci réew mi ak tarixa yi ci réew mi. Musée bu ñu war a def ci réew mi jagleel ko Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, Point Actu nee nañu ministre intérieur moo ko yëgle ci cérémonie officielle bu gàmmu gi ca Tiwaawoon. Medina Baye ca Kaolack, L'Observateur ne nañu kii di Aly Ngouille Ndiaye ba mu fa demee doon ziyaare ji xalifa bi ci gàmmu gi, tontuwaale na fa Macky Sall mi menacé ak a xuppaate candidat yi àndul ak Amadou Ba mi mu tànn. Lu jëm ci li ñu ne kuy bu séntu ab lëngoo diggam moom Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye nee na lu mën a nekk la, ñoo ngi ciy waxtaan bu baax a baax ngir seet nan la ñu mën a taxawale ab coalition ci élection présidentielle yi 2024. Bés bi Le Jour mel ne ku naan ñu Ali du ragal. Li mu bind ci xëtamu njëkk moom yéenekaay bi mooy Aly Ngouille ma ngay foncé, muy ci candidature am bi di ci coalition bi mu bëgg a taxawal diggam ak Mahammed Boun Abdallah Dionne, di it ci li Macky Sall ne ko àndul ak Amadou Ba bëgg a fel seen bopp, samp sënd ne da ngay doon candidat, loo ca góobe nanga ko gar. Bés bi Le Jour nee na lu ci nekk meerub Linguère bi àdduna ci. Keneen ku ne candidat la bëgg a doon di Birima Mangara, moom la journal Témoin xëy ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy xibaar ne ministre budget ba woon bind na bataaxal bu mu tuddee lettre d'engagement ba siiwal ko, leeral na ci li ko tax a bëgg a bokk ci présidentielle yi 2024 yi. Anki dina kay xëy teg ci xëtamu njëkk candidature yu bari yi ci biir Benno Bokk Yaakaar di ko waxtaane. Parrainage gi ñu war a tàmbalee waxtaane tey ji, moom la journal Vox Populi xëy di waxtaane ba di ñu xamal ne gaañ tey ji ci la leen Direction générale des élections di jébbal kayit yu ñu def ni ñu war a doxalee parrainage yi. La Sénégal nañu tey ci la ñuy teg gaañi ci yoon wi ñuy wutee ay parrainage. Convoqué nañu ñi bëgg a doon candidat.
Dinañ leen fa leeral it ni mbir yi war a demee. Ñu dem ci journal Les Échos. Maire bu Gueule Tapée Fass Colobane di Abdou Aziz Paye, journal bi nee nañu am na seen ndas ndaw suñu naan ay setu ngebaan. Moom femme bi moo porté plainte maire bi ci division investigation criminelle ak chantage ak njublang moom la koy tuumal. Mu di tuuma yooyu, Les Échos nee nañu maire bi di Abdou Aziz Paye weddi na ko ba tëdd ca naaj wa, nee na dara ci amul. Li am ca Dakar Dem Dikk, ku ko dégg jàpp sa gémmiñ. Yëral xët mu njëkk Source A. Dafa am benn bisu Dakar Dem Dikk bu yàqu, ñu jaay ko, directeur général ba yëg ko, porté plainte. Ndekete benn frère am bu ñu naan Lamine Silla di conseil technique am ma nga ca dil ba, muy ki gagné marché ba, di ay liggéeykatam, di chef de division Dakar Dem Dikk bi ñu santoon mu nettoyé dépôt ba jële fa épave. Ñoom ñëpp, Source A nee nañu yoon teg na leen loxo. Seeni yoxoog seeni gët ci journal Libération. Mbëkk mi Barça wala Barsaq, xewit weeg loraange yi muy jur, journal bi nee nañu ma ngay wéy ba léegi. Am na ñetti gaal yu bëggoon a départ jóge fii dem bitim réew yu ñu jàpp. Benn bi ñoo ngi ko jàppee ca Kafountine, beneen bi ñu jàppee ko ca Malika, ba ca des ñoo ngi ko jàppee ca Ndar. Babou Sène, consul général bu Sénégal ca Daxlaaga ca Maroc, di ñu xamal ci yéenekaay bi ne ci diggante 1 fan ci weeru avril ba fi may wax ak yéen, marine bu Maroc bi jot naa sauvé ci waaxi Maroc yi lu toll ci 24 gaal. Ña ca newoon ci ay nit mat nañu 2500. Babou Sène nee na waa Libération ci candidat yi am na ci benn jeune bu ko wax ne yaayam moo teggi natam jox ko mu fay ngir dugg ci gaal yi.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello Partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ñu jàngal li yéenekaay yi xëyee tey ginnaaw bi 8 heures jotee ba tegal daanaka 30 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Ne woon xibaar yi ci rajo Futurs Médias, ne woon Fama Dione ci kàddu gi, ci technique bi Amady Ndiaye, digital Maysa Mbaye, production Alioune Ba.